Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk ñu bokk Yàlla, bokk ñu bokk diine lislaam, kii seen soppele ci Yàlla Abdul Ahad moo desuwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen tatagal, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu bokk jéggal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Ku nekk ci yéen ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko tatagal, di ko ziyaar, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp tawfiq ak taysiir ak falaa ak najaax, wa ma zalika alallahi bi aziz wa kaana zalika alallahi yasira. Yal na Yàlla defal ñu ko, defal leen ko. Bokk ñu bokk Yàlla, mu mel ne al yawma yawmul arbaa yi, tey bisab àllarba la, 19 muharram, 19 fan ci tam xarit ci ñi nga xam ne loolu lañ jàpp, waaye di 18 fan ci tam xarit ci ñi nga xam ne loolu lañ jàpp. Ci atum 1444, atum 1444 ci hijriya, gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di légir, dëppoog 17 août 2022, dëppoog 17 fan ci mois d'août bii ñu nekk di weeru tubaab, atum 2022 ci milaadiya Isa, juddug Seydina Isa alayhi salaam. Bokk ñu bokk Yàlla, 19 fan bokk ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey rafet na. 18 fan it bokk ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey rafet na. Àllarba bu ji nekk nag lañ ci gën a taamu mooy ku ci daloo wala ku ci tàmbali dara. Lañ ciy tere tere wattandiku nag mooy ku ci tàggoo wala ku ci ñaw wala ku ci fóot. Mu ngoog du'aawul yawm, ñaanu bis bi: allahumma inni a'uuzu bika min fitnati dunya. Allahumma yow buur, inni naka man a'uuzu dinaa muslu bika ci yow min fitnati dunya, ci fitnaay àdduna. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musul ma ci fitnaay àdduna, ndax fitna kat mbokk yi baaxut, ku nekk war na koy musul suñ boroom mucc ci fitna. Fitnay àdduna baaxut. Nit bu amee fitna du tala jaamu Yàlla, nit bu amee fitna du tala liggéey, nit bu amee fitna du tal dara, moo xam ci boppam, moo xam ci njabootam, moo xam moo xam moo xam. Yal na Yàlla musal ñu ci fitna. Alquran mi ngi ñuy wax naan baada auzu billahi min asheytaani rajim, al fitnatu ashaddu min al qatl. Yàlla nee na fitna moo gën a rëy rey, fitna moo gën a rëy rey, ndax rey nit ki bu xasee dee dee nga, su fekkee ne Yàlla dogal na dañ laa rey, ah yow moom da ngay texe. Te fitna moom buñ la dee fitnaal guddee bëccëg suba ngoon ca deewoo, nga nekk ci diggante dund ak wereyaan, deewoo dundoo, loolu moo gën a metti fopp. Moo tax toujours suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy ñaax ci alquran ñuy wattandiku fitna. Ma ngay wax ba tey baada auzu billahi min ashaytan rajim, wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna allah shadidul iqaabi. Allahu akbar. Yàlla mu ne nañu ragal fitna, ndax fitna kat bu xasee ba jóg ba ñëw du yem ca kaka yëkkati, waaye ci ñëpp lay dajale, dafay matale, amma lay nekk, lu amma lay nekk, loo xam ne lu matale lay doon, du yem ci xaas ba ka def rek. Laa tusibanna lazina minkum, laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa, doonul na maanaam ñi nga xam ne ñoo ko yëkkati tooñ ba fitna jooju ñëw ci ñoom rek lay yem, waaye ña tooñut seen yoon nekku ci it, fitna ja da leen di laafaale.
Moo tax Yàlla di ñu ko ragalloo: wa taqu fitnatan, na ngeen ragal fitna, laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Dunu ne ñi nga xam ne ñoom rekk ñoo tooñ, bu fitna bi ñëwee ci ñoom lay dal, waaye ña defut dara it daf leen di laafaale. Kon fitna lu mat a ragal la, lu mat a wattandiku la. Moom la wolof yi di léebu naan ñax gu wow dana lakk ba lakkaale ñax gu tooy. Te loolu wér na lool. Ku dem ku dëkk ci àll bi léeg-léeg daay am bu xasee ba takk li tooya nag li woon lépp lay raafale lakk ko. Ca gis nga ko, ñoom ña tooyoon seen ñoom waroon nañoo mën a bañ a lakk, waaye gis nga ñax gu wow ga lakk moo ñëw lakkaale leen. Kon fitna lu watta wattandiku la, nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fitna képp koo xam ne yee nga ko rek, na nga xam ne doo ca mucc, yow mi ko yee. Waaye képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan ba ñuy yee fitna ja jógoo wax ca it, na nga xam ne doo mucc. Ñu ngi koy misaal ba tey ci ñoo xam ne dañoo yéeg ci gaal, ñii nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf. Ñi nekk ci suuf di bënn gaal gi, ñi nekk ci kaw di leen seetaan, bañ a jàpp, bañ leen a téye, bañ leen a tere, ñu bàyyi leen ñu bënn gaal gi. Suñ bënnee, suñ leen bàyyee ñu bënn gaal gi, suñ labee ñoom ñëpp ñooy bokk ànd lab. Allahu akbar. Waaye su fekkee ne ba ñuy bëgg a bënn gaal gi tere nañ leen, ñu téye leen, suñ muccee rek ñoom it ñu mucc. Waaye suñ leen seetaanee ban bënn gaal gi, su gaal gi labee rek ñoom ñëpp ñooy ànd lab. Kon bépp nit ñoo xam ne dañoo bokk dëkk, bokk mennam réew, bokk benn dëkk, bokk benn kër, war nañuy xëy ci mbaax, ci dimbalante, ci jàppalante, ci defar, te bañ di yàq, bañ di yee fitna. Ndax fitna moom baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: al fitnatu naimatun laana allahu liman ayqadaha. Yonent bi nee na fitna de nelaw na, Yàlla rëbb na képp koo xam ne yee na ko. Kon képp ku yee fitna rek, na nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala moom rëbb na la. Moo tax fitna baaxut. Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna. Kenn waru ko yëkkati, rawatina ci réew mi nga dëkk, waaye rawatina ci dëkk bi nga dëkk, waaye rawatina ci kër gi nga dëkk. Ab jullit day xool lépp lu baax mu di ko wax, di xool lépp lu rafet mu di ko wax, di ko def. Loolu moo gën di xool lu ñaaw ci doomu aadama wala ci keneen wala ci feneen di ko wax ngir yee fitna. Fitna baaxut. Yonent bi nee na képp ku ko yee rek Yàlla rëbb na la. Te Yàlla wax na ci alquran nañu ragal leen fitna, na ngeen ko ragal, ndax su jógee du yem ca ña ko yëkkati rek, waaye ña ca seen yoon nekkutit da leen cay laafaale. Allahu akbar. Moo tax nan wattandiku bu baax a baax a baax lépp loo xam ne dafay yëkkati fitna, waaye lépp loo xam ne dafay yee fitna. Ab jullit dafay wattandiku loolu. Ab jullit dafa war a nekk koo xam ne saalimul qalb lay nekk, koo xam ne ab xolam yiw rekk la ëmb, ab xolam ku jàmm rekk la ëmb, ab xolam lu baax rekk la ëmb, aw làmmiñam lu rafet lu baax rekk la ciy génne, waaye du ci génne dara loo xamante ne bi lu ñaaw la wala lu yee fitna. Gis nga làmmiñ dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba suñ borom subhanahu wa taala da ko dugal ci biir. Ba mu ko dugalee ci biir yëmu ci, mu sàkkate ko ak i bëy ak i bëñ, lakk ko pour bañ mu rëcc rek. Ba tey yëmu ci sàkkate ko ki bëñ, mu wutal ko ay tuñ teg ci, ngir xam gim xam na garaaw làmmiñ dafa garaaw, ndax lu yàqu rek làmmiñu ko la yàq, donte it lu defaru làmmiñu ko defar. Waaye nag làmmiñ wi defar mooy làmmiñ wa nga xam ne boroom yar na ko, tënku na ko, téye na ko ba du ko boyal ci lu ko neex mu wax. Garaaw googu mu garaaw nag ba suñ boroom tabaraka wa taala dugal ko foofu mu ko dugal, moo tax ku nekk bala ngay ŋax wala ngay wax war nga ko settantal. Lu baax moo ko defar, waaye lu yàqu moom la. Moo tax lisaanuka asuduk in atlaxtaha akalak wa in amsakta naja minhu. Sa làmmiñ mooy sa gaynde, soo ko bayale mu lekk la, waaye soo ko téyee mucc. Allahu akbar. Lisaanuka asaduka, sa làmmiñ mooy sa gaynde, Soo ko boyalee mu lekk la, waaye soo ko téyee mu mucc. Moo tax làmmiñ yi, cër yi, saa suñ xëyee al aada kulluhum, cër yépp dañuy tinu ci làmmiñ. Dañuy wax làmmiñ ittaqillah fina, ragalal Yàlla ci ñun. In istaqamta istaqamna, soo jubee ñu jub, soo dëngee ñu dëng. Kon ragalal Yàlla ci ñun. Allahu akbar. Ndax balaa daraa xew rek làmmiñ ay wax, lay xew daga xew. Booy jëflanteeg nit ki, balaa jëflantee am, da ngay wax ba noppi ba lépp tegu ci yoon, nga doog a jëflante. Moo xam lu baax la, moo xam ak mooy Yàlla la. Moo xam la, moo tax bokk yi làmmiñ ñu doy waar la. Lu jag moo ko jagal, waaye lu yàq moo ko yàq. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaala lisaan miftaahul xayri wa shar. Mu nga làmmiñ suñu borom su tabaaraka wa taala da koo def muy caabi joo xam ne mooy ubbi lépp li aw yiw, waaye muy caabi joo xam ne it mooy tijji lépp loo xam ne aw xay la. Te fitna yu bari ci làmmiñ lay juddoo. Kon nit ki ne wattandiku làmmiñam, téye ko, fexe ba doo ci jëw, doo ci xaste, doo ci rambaaje, doo ci yàq ay diggante, doo ci def dara loo xamante ne bi suñu borom subhanahu wa taala gërëmu ko. Làmmiñ da nga ko war a tënk muy wax lu baax, di def lu baax, di wax lu rafet, di def lu rafet. Làmmiñ da nga ko war a tënk muy def lu baax, di wax lu baax, di def lu rafet, di wax lu rafet rek ci nga ko war a tënk. Tudd Yàlla, jàng Alxuraan, defar ay diggante, islaahu zaatul bayni, di yéwénal ay mbir, lépp loo xam ne luy defar la, waaye lépp loo xam ne lii xam nga ne day yàq rek nga wattandiku ko, bañ ko caa def. Bokk ñu bokk Yàlla. Moo tax fitna baaxut. Alxuraan wax nañu ko wa taqoo fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci hadis al fitnatu naimatun laana allahu liman ayqazaha. Fitna da nelaw na, waaye Yàlla rëbb na képp koo xam ne yee nga ko. Yàlla nag wax naa ne suy rëbbu day taal ba noppi doog a jóg, ndax xam na ne ki muy rëbbu faw mu jàpp ko, ndax lu bukki wiir wiiri jaari ndaari, Yàlla moom kenn mënu koo raw. Kon waxin la, Yàlla buy rëbbu day taal doog a jóg, ndax xam na ne ki muy rëbbu du ko raw, ndax lu bukki wiir wiiri jaari ndaari. Bokk yi ñu bokk Yàlla. Kon nañu ragal fitna. Moo tax ñaan gi mu ne allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya. Yow Yàlla maa lay ñaan nga musal ma ci fitnaay adduna, waaye fitnaay àllaaxira it musiba la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon bokk ñu bokk Yàlla, muy man muy yéen muy mboolem jullit ñi, ñun ñëpp nañuy ñaan mucc ci fitnaay adduna, waaye mucc ci fitnaay àllaaxira. Yàlla na Yàlla boole musal ci fitnaay adduna, musal ñu ci fitnaay àllaaxira. Ñu ñëw léegi ci xadis bi. Bokk ñu bokk Yàlla, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, Yàlla na yërmande suñ boroom ak xéewalam ak kóoluteem sëmbartalu ci kaw yonent bi ak ñoñom ki sahabaam ak mboolem jullit ñi. Yonent bu tedd bu màgg boobu dafa wax ne maa lii wali dunya maa ana wa dunya innama masali wa masalu dunya ka raakibi dhallin taxta shajaratin suma raaxa wa tarakaha. Rawaahu al imaamu Tirmiz wa Ibnu Maaja. Bokk ñu bàkk Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa lii wali dunya, ana man lan mooma ñeel ci àdduna, àdduna amul ci man benn cër. Maa ana wa dunya, déet man di àdduna, awma ak àdduna affaire, àdduna amut ak man affaire. Daan ne inna masali wa masalu dunya karaakibi, sama misaal ak misaalab àdduna dafa mel ni ab gawar, nit koo xam ne dafa war, moo xam fas la war wala giléem wala mbaam mu wala sax oto, moo xam lu mën di war. Zallin boo xam ne dafa war aw fasam wala mbaamam wala giléemam di tukki, dem bam yàgg rek mu sonn, mu gis benn garab bu am ker gu neex, zallin mu wàcc fa ci ker googu Taxta shajari, ci ron garab googu, ci keroog ron garab googu, def fa ab diir di fa noppalu. Suma raaxa, topp mu daa di gont, daa di dem, wa tarakaha, mu bàyyi fa ker ga. Allahu akbar. Bokk ñu bokk Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, danga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa lii wali dunya, maa anna wa dunya. Man de àdduna amut ci man benn cër, maanaam defuma ak àdduna dara, jotewuma ak àdduna dara. Daan ne sama misaal ak àdduna mi ngi mel ni ab garaw, ab gawar boo xam ne dafa war di tukki, di dox ba naaju tàng, mu gis ker gu sedd, mu ne xaaral ma noppalu fii tuuti dogo gontaat. Mu daal di wàcc foofu, wàcc fa yeew aw fasam wala am mbaamam wala ak gileemam wala sax mu gaare otoom, wàcc ca ker ga, toog fa noppalu ab diir, mu daal di jógaat, laxasaayuwaat, takkaayuwaat, waraata war aw war waayam, daal di dem. Nee na noonu la àdduna mel ci man. Maanaam bokk ñu bokk Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay won nit ñi ne leen àdduna daarul fanaa i la, kër guy jeex la. Laysa daarul qaraa, nekkul kër goo xam ne kër gu sax la, waaye kër la goo xam ne guy jeex la. Jege gim jege jeex ak ni nga xam ne noonu la àdduna jeexe moo tax ñu tudd ko addunya. Addunya mooy tekk loo xam ne dafa jege jeex. Danaa jiy tekki maanaam jege. Addunya maanaam li nga xam ne dafa jege jeex, nga xam ne jeex na ba noppi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maag àdduna defuñu dara lu dul koo xam ne dafay tukki, romb ak ker gu sedd, mu sonn, mu wàcc di nopp la ca ker ga diir ba mu fay am, waraatu warwaayam, daal di continuer ab tukkeem. Nee na noonu rek laa mel ak àdduna, dama fee jaar di fi dox mission, waaye su mission bi jeexee rek damay daal di dem. Moo tax àdduna yonent bi moom boolewu ko woon ci programme am, maanaam jëlu ko woon tabbal ko ci xolam, jàpp ko muy kër goo xam ne kër gu sax faw la, waaye da koo jàppoon muy kër goo xam ne kër guy jeex la. Moo tax mu wax loolu. Sahabatul kiram dañoo ñëwoon fekk mu ngi tëdd ci genn basan goo xam ne ñu ngi ko rabbe woon, maanaam ron. Maanaam ron am na ñoo xam ne xam nañ ko, wala boog tàndarma, maanaam tàndarma ay kii tàndarma lañ ko rabbe woon. Benn ko ko rabbee, yonent bi ñëw tëdd ci, bi mu ci tëddee, bi mu jógee basan gi di marqué. Keroog bi ko Seydina Omar xoolee dafa jooy, basan gi marqué ci yaram wi. Seydina Omar na ko xoolal rek, fii ngay tëdd ak Kisra ak Kaysar, ñoom fa ñuy tëdd. Mu ne ko ndax yow Omar da ngaa am sikki sàkka? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xanaa xamoo ni ma demee ak ñoom, ñoom xanaa doo gërëm ñoom ñu am àdduna, lahumu dunya wala naal axira, wala tarda lahumu dunya wala naal axira. Xanaa doo gërëm ñoom ñu jël àdduna, ñun ñu jël alaxira. Ah, loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wone ne àdduna moom amu solo, luy jeex la. Ndax loo fi man di am lu mu bëri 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 bëri, bis dina ñëw, bis bu nee guddi na naaj la, lépp fi nga koy bàyyi dem. Allahu akbar. Nekkal milliardaire, nekkal millionnaire, amal ay château, amal lu ne ci àdduna ak lu mu man di doon, bis bu nee guddi na naaj nag, lépp fi nga koy bàyyi dem. Ndax bi ngay ñëw indaale woo woon dara, moo tax sooy dem doo yóbbu dara. Kenn gisul liir buy gane si àdduna di indaale ay kër, wala mu indaale alal, wala mu indaale, wala mu indaale. Déedéet, yaramu keseem lay indi. Bi muy ñëw dara takku ko, indaale wu tus lu di yaramu keseem. Nit ki it bu dee nekkee ci àdduna ak lu mu fi mën di liggéey, lu mu fi mën di soppandiku ba am ko fi di, moo xam milliardaire la, moo xam millionnaire la, moo xam borom yi junni la, moo xam borom yi château la, moo xam borom yi société la, moo xam lu mu mën di doon, bis buñ ne guddi na naañ la, lépp fi nga koy bàyyi dem sa yoon, dara du la ci topp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: Isa maata al insan inqata amaluhu illa min salaasin: sadaqatun jaariya, ilmun yuntafa bi, aw waladun saalih yad'u lah.
Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki su nekkee ci àdduna ba faatu, lépp may dagg, daraam lépp mooy dagg, lu dul sarax boo xam ne defoon na ko fi, lu muy sarax boo xamante ne bii defoon na ko fi muy daw, gasoon na fi teen, defoon na fi forage, defoon na robinet ci koñ yi, defoon na dispensaire, tabaxoon na jàkka, tabaxoon na juma, defaroon na ay garab yoo xam ne ay fruits la, nit ñi di ci jëriñu, ba ci sax garab goo xam ne nit ñi dañ cee toog di ca kerlu. Yooyu yool ba day continuer di ko fa fekk. Ak lan? Wala xam-xam boo xam ne ba nag fi jàngale ko fi ba ko fi, nit ñi di ci jariñu, comme suñ mag ñu baax ñi seen xam-xam yi ñu fi bàyyi, nit ñi di ci jariñu. Waaw, nit ñi maanaam di ci jariñu. Kon loolu it da ko fay fekk. Wala boog doom ju baax joo xam ne doom ju yiw la, ju sell la, foo ko fekk mi ngi jàng alquran, foo ko fekk mi ngi yor kurusam di zikkar, di ñaanal waajuram, loolu it da koy fekk. Kon mbokk yi, adduna loo fi mën di am, bis bu nee guddi na nañ lépp fi nga koy bàyyi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yat ba ul maya ma al mayita salaasa, ahluhu wa maaluhu wa amaluhu, far yarji'u isnayni wa yabqa al wahid, yarji'u ahluhu wa maaluhu wa yabqa amaluhu. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki su faatoo ñett koy topp, ñett rekk koy topp: ñoñam, alalam, jëfam. Nee na suñ demee ba rob ko ba noppi nag, ñaar ñi dañuy dëpp bàyyi fa kenn ki. Ñoñam dañuy dëpp ndax dañ naan ko ñun kat adduna rek lañ mënoon a nekkan, lañ mënoon a bokk yow, bokk nañoo yow adduna, jëflante ñoo yow ba génn nga adduna, denc nan la, ñun ñi ngi delluwaat ci adduna. Allahu akbar. Bokk ñu bokk Yàlla. Alal ji na ko mayit fii laa yem ak yow, ndax man kat wutiwuma dara barzaq, wutiwuma dara alaxira, man adduna laay amee njariñ, foofu lañ may jariñoo. Kon nag maa ngi delluwaat nekkaat ci yeneeni loxo. Bis ni ki tey génn naa say loxo, maa ngi delluwaat ci yeneeni loxo. Daal lay tàggu woon la ginnaaw. Su boobaa sa jëf rek moo fay des ak yow. Sa jëf nag mooy ñëw na la man ak yow ba keroog saa, ba keroog yamul xiyaam di taxaw, man ak yow ba keroog ngay texe wala boog ngay texee di. Jëf joojee yàlla na jëf ju rafet. Su nekku jëf ju rafet rek musiba am. Kon war nañoo jéem a rafetal jëf yi, ndax jëf jooju képp moo ñu fay wettali, waaye amul leneen lu ñu fay wettali. Suñu jëf rek moo ñu fay wettali, moo xam ju baax ja, moo xam safaan bala. Bokk ñu bokk Yàlla, nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu ñoom Seydina Omar, ne leen alaa tarda yaa Omar, ma yow Omar, xanaa doo gërëm lahumu dunya wala naal axira, moom Kisra ak Kaysar ak seen nguur yi, ñoom ñu féetewoo adduna, ñun ñu féetewoo alaxira. Ndax adduna dafay jeex, daarul fanaa ila laysa li xayin watana, nekkut maanaam ab dëkk ñeel ki nga xam ne kuy dund la. Addunya daarul fanaa, kër guy jeex takk la, moo tax ñu tudde ko addunya. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw fi fàggu dara lu dul li nga xam ne maanaam munta ñàkk, lu mu dunde, lu mu dundale ak njabootam, lu mu liggéeyale lislaam. Waaye leneen moom amu ci woon soxla, ndax wax nañ ne daana toog lu mat 3 weer cin du tàkk këram, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Aysa nettali na ne daanan toog lu mat 3 weer yoo xam ne duñ dunde lu du ñaari way ñuul yi, aswadayni, ñaari way ñuul yi rek la ñuy dunde. Ñu laaj ko ne ko mooy ban? Mu ne attamru wal ma, muy ndox ak tàndarma rek lay daa dunde ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Bokk ñu bokk Yàlla. Kon nañ xam ne àdduna kër guy jeex takk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaaxe na ci ñu, dañ ñu ko defar rek muy jaarwaay boo xam ne jotlikuwaay boo xam ne ci la ñuy jaar liggéeyal ci suñu àdduna, waaye liggéey ci suñu àllaaxira, ba bu ëllëgee ñu mën a am aw yiw woo xam ne dañ ca mën a dund. Ndax kat barsàq nee nañ tudd barsàq, bersam sàq la tudd. Kon nag war ngaa góorgóorlu ba ji dugub ju bëree bëree bëri, ba am sàq yu bëree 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 bëri, ba bis boo beree sam sàq du gaaw a jeex. Ndax kat tuddut barsàq, nee nañ bersam sàq la tudd, ndax ku nekk boo demee sam sàq ci ngay dund. Sàq moomee nag bu fekkee feesut war a defoo ci lu bëri, bu jeexee da ngay toog di xoole rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci liggéey suñu àdduna, waaye nag ñu liggéey suñu àllaaxira. I'mal li dunyaak ka annaka ta'iisu abada wa amal li axiratik ka annaka tamuutu gada. Nit ki dafay jëf, dafay liggéey ci àdduna ba mel ne du fi jóg, te loolu lépp nag ngir àllaaxira rek rek mooy tax.
Waaye nga liggéeyal sa àllaaxira ba mel ni suba ngay dem. Kon lépp li tax suñu borom indi ñu fi, dañu fi indi ngir punir ñu, ñu nekk ci kaso. Ad-dunya jannatul kaafiri wa sijnul mu'min. Adduna ajjanaay yéefar la, waaye kaso ku gëm suñ borom la subhaanahu tabaraka wa taala. Kon nag ku nekk kaso da ngay xam ne yow yaa ngi ci kaso. Waaw, ndax lu wax naa leen, lu mu yàgg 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 yàgg, loo bëri bëri alal alal, loo bëri bëri ay xéewal xéewal, loo dund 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 it, bis day ñëw rek sa ruu gi dem, ñu takk tànk yi, takk loxo yi, gas ba mu xóot, ñu suul la, wan la ginnaaw na wëriñ, yow dong nga des fa. Sooy demit doo yóbbaale dara, dara doo ko yóbbaale. Loolu nañ ko bàyyi xel. Sooy dem doo yóbbaale dara. Kon nag nekk fi di dajale alal, dajale alal àdduna ba fàtte alaaxira, dajale alal àdduna ba fàttee jaamu Yàlla, bañ na la guddi na naaj na, su boobaa yi lépp fi nga koy bàyyi mu nekkaat ci yeneen loxo. Sa kër ya ñeneen a koy dëkkee, sa oto ya ñeneen a cay dugg, sa lal ba keneen a cay tëdd, sa soxna sa keneen mooy fanaan ak moom, mooy nekk ak moom. Waaw, say njaboot keneen moo leen di yilif, waaye yow yaa ngi ca biir suuf. Soo amee ko lu fay wettale sa jëf la, bu loolu wéyee ay sax la, su loolu wéyee ay leneen ak leneen ak leneen la. Yal nañu Yàlla boole dimbale, bokk ñu bokk Yàlla. Kon ñu ko bàyyee ko xel bu baax, di ko xalaat. Ku ko dul xalaat nag, lu la neex defal, waaye faw di nga ci jaari. Bokk ñu bokk Yàlla, teg leen foofu seen loxo ba suba ci heure bi. Kii seen soppale ci Yàlla Abdul Ahad. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum wa saa'iril mu'minin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.